عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Santaat sunu Boroom subhanahu wa taala, moo ñu mayaat ak tal akuk fekke ci bis bu mag bii di yowmul jumaa. Tey nag mbokk yi, comme ni ñu koy faral di amale àjjuma bu jot, ñu jël benn tomb boo xam ne dañ ci fàttalante ñun jullit ñi ngir ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Tey nag tomb bi ñu jël ngir fàttalante ko mooy li arab di wooye az-zulm, te mooy tooñ. Mbokk yi, tooñ dafa nekk lu sew, tooñ nekk lu yomb yombul, yomb na yombul. Mën ngaa def nit ki dara, njort na du ak tooñ, fekk tooñ la. Naa bu ñëwee ba ci kanam des na ko leeral. Tooñ nag mbokk yi dafa am ay sew-sew yu ci nekk. Mooy bàkkaar la boo xam ne nit ki yenn saa yi mu tooñ boppam, moom nit ki mën naa tooñ boppam. Yenn saa yi nit ki mën naa tooñ boroomam muy subhaanahu wa taala, Yàlla. Waaye yenn saa yi nit ki day tooñ moroomum nitam. Yooyu nag bi ci gën a diis mooy nit ki tooñ moroomum nitam, ndax am na bàkkaar yoo xam ne mën nga kaa def suñu boroom jéggal la ko. Am na bàkkaar yoo xam ne yow sa bopp nga tooñ, feek defoo ko wàccu la, boo ko defee mu wàcc la. Waaye am na bàkkaar yoo xam ne yow la ak sa digg, yow la ak diggante nit ki, yéen a ko séq, yéen ñaari jullit ñi wala yéen ñaari doomu aadama yi. Boobu nag nit ki rek moom moo la mën a baal, suñ boroom boole leen jéggal. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne tooñ, comme ni ko arab di waxee, mooy wad'u shay'in fi xayri mawdihi wa mujaawasatul addi. Mooy nga jël dara teg ko fu dul palaasam, wala sax mën naa am nga teg ko palaasam waaye dangaa jéggi dayo sa teg ba nga ko teg sa palaasam. Maanaam dangaa wax dara te la nga wax du noonu, loolu mën naa nekk tooñ. Dangaa waxal nit ki lu mu def waaye jàmbas nga yokk nga sa lu mu waxut, dangaa tooñ. Ba tey am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Rajab, dafa wax ne tooñ de mooy nga jël loo xam ne amoo ci àq, moo xam alal la, moo xam deret nit ki la, moo xam da nga koo teg ci ab deram, danañ ci ñëw. Te mooy axsuma laysa lahu aqsuhu wala shay'a minhu fi maalin aw dammin aw xardin. Mooy jël nga alalu nit ki ci ak tayeef, kon da nga kaa tooñ, wax jël nga alalam. Faat nga nit ki ci ak tayeef, kon da nga ko tooñ. Waaye teg nga der ci ab daram, ci ab deram, maanaam masalan mooy jëw nga ko fu mu tudd nga ko foo xam ne nekku fa nga jëw ko, loolu tooñ nga ko. Wala jaxase nga ko ak nit, loolu tooñ nga ko. Dana si ñëw, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu leeral na ko si xasida googu ñuy wax wala téereem boobu ñuy wax Jawharu Nafis, insha Allah dana si ñëw. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy faral di wax naan tooñ mën nañ kaa séddale si ñetti parti. Tooñ mën naa nekk ñetti mbir, wax naa ko léegi. Bu njëkk bi mooy tooñ gi nit ki di tooñ boppam, xam ne yow ay bàkkaar la yoo xam ne yow yaa tooñ sa bopp, da ngaa war a julli, julli woo, kon sa bopp nga tooñ. Tooñ googu mën na laa wàcc. Kañ la lay wàcc? Mooy boo jullee bàkkaar bu wàcc na la. Dangaa war a woor, weeru koor ñëw wóoroo, dangaa tooñ sa bopp. Tooñ googu mën na laa wàcc. Kañ la lay wàcc? Mooy su fekkee ne fay nga weer wa. Bu fekkee nag da nga koo tayoon nag moom am na yeneen yu sa war a tege, mooy ay kafaara yu demee, waaye bu fekkee def nga ko tamit wàcc na la.
Dangaa am alal war a génne asaka, te li ñu wax ci sarti asaka yépp mën na ci yow, dajaloo na, waaye génne woo ko, kon tooñ nga sa bopp. Waaye nag dana la wàcc, mooy soo ko defee wàcc na la, kon tooñ googu oyof na. Am na geneen tooñ goo xam ne nit ki moom moo koy tooñ boroomam, nga xam ne sa digganteel ak Yàlla, lu mel ni nga bokkaale ko, wutal Yàlla moroom, wutal Yàlla dendandoo, te bokk mbokk yi, bàkkaar bu diis a ngoog. Ndax Yàlla suñu boroom wax na ci Alxuraan ne man Yàlla mën na maa jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Man Yàlla mën na maa jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Kon boobu tam tooñ la goo xam ne tooñ gu diis la. Beneen bi ci tege mooy tooñ gi nit ki di tooñ moroomam, moroomu doomu aadama wala moroomu jullitam. Tooñ googu mbokk yi, yow la concerné ak ka nga tooñ. Su fekkee da ngaa jël alalam muy dund nga fay ko ko, tooñ gi wàcc na la. Su fekkee ne da nga kaa waxal loo xam ne waxu ko, mooy nga jëw ko wala dara, te fekk wu ko woon, nga woo ko ba mu ñëw, sa xel démarché loolu, nga woo ko ba mu ñëw, nga ne ko bërëb sàngam waxaloon naa la fa nangam ak nangam, mu bal la, tooñ nga wàcc na la. Yeneen détails yi nag moom, bu fekkee da ngaa jël alalam wala nga waxal ko nangam, bu fekkee faatu na, loolu insha Allah dana si ñëw comme ni ko sëriñ bi leerale si Jawharu Nafis insha Allah. Kon daal ñetti façon tooñ yooyu ñoo am. Tooñ yi nag yaatu na lool, ndax jamono ji da ngay dégg kenn ku ne daal xaalis moom noo ko amee rek baax na, ndax jamono moo ko laaj. Loolu la nit ñi di faral di wax. Léegi xoolatuñ Yàlla. Man ngaa fekk nit mu tëdd néegam di nelaw sax, nga jël ngànnaay, jël am, jël lam yor lépp dem, tooñ nga ko. Même bu fa nekkul nga dugg néegam jël ko, tooñ nga ko. Kon léegi yaatu noonu nga jëflanteeg moom te mu leer na la kii da nga ko nax, xamul dara, nga nax ko, tooñ nga ko. Kon tooñ la yoo xam tooñ yu yaatu la, surtout nag garam place yi. Moom jàppal ne moom ku fa nekkut yow la nekk sa garam place boobu, bu ëllëgee yow ma teew ñu fàtt la, xool ka nekkut ñu nekk ko fa di wax ay ayibam, nam nekk ak këram, sa këram, na muy yar ak njabootam, na muy toppatoo ay soxnaam, di dugg lu seen yoon nekkut, loolu yaa ngi koy tooñ. Te loolu ma wax léegi, wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko firndeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne addawaawiinu inda Allahi azza wa jalla salaasa. Diwaanun laa ya'ba'u Allahu bihi shay'an, wa diwaanun laa yatraku Allahu minhu shay'an, wa diwaanun laa yaxfiru Allah. Wax naa ko léegi, mooy yi nga xamante ni ay tooñ la si Yàlla, ñett la. Ñett la, mooy li nga xam ne Yàlla du ko jéggale, ak yi nga xamante ne Yàlla mën na koo jéggale, ak yi nga xam ne Yàlla yoonam nekku si. Wax naa ko léegi, mooy Yàlla mën a jéggale yeneen bàkkaar yi, loo def Yàlla mën na laa jéggal. Da ngaa war a julli te julli woo, loolu yaa ak suñu borom la. Boo demee ëllëg bis penc ba, Yàlla mën na laa àtte si yërmandeem jéggal la. Da ngaa war a saraxe te saraxe woo, mooy am nga alal ba war ngaa saraxe, saraxe woo, Yàlla mën na laa àtte si yërmandeem jéggal la. Da ngaa mooy Yàlla, da ngaa mooy Yàlla ak lim diis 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 ak lim diis, Yàlla mën na laa àtte si yërmandeem jéggal la. Da ngaa mooy Yàlla ak lim diis diis, Yàlla mën na laa àtte si yërmande, ak yoo xam ne Yàlla du ko jéggale, wax naa ko léegi, muy bokkaale. Bokkaale moom Yàlla du ko jéggale. Wax na ko si Alquran, te mooy innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Képp koo xam ne yaa ngi bokkaale Yàlla, te nga naan Yàlla ak diw, wutal Yàlla. Loolu nag mbokk yi, Yàlla nag man nga, Yàlla na ma Yàlla may ci barkeb diw, Yàlla na ma Yàlla may ci darajey diw, sa huwa, Yàlla na ma Yàlla may ak diw. Loolu Seexul Xadim sax da ko daa bañ, te léegi yaatu na lool si jamono ji. Foo ko waxee nag, ñun dañoo xaw ba bëri bëri ay daanu jël, ay daanu ko di jël. Waaye bokkaale Yàlla dafa yaatu mbokk yi, te nan ci bàyyi xel bu baax a baax. Boox Yàlla moom kenn la, Yàlla kenn la, amut yaay, amut baay, amut dendoo, amut dara. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon ba bokkaale Yàlla, yenn saa yi nit def ko sax te du ko tey. Te mbokk yi, Yàlla d'accord, loolu ñaan fiir, Yàlla dafa fiir si boppam, ndax nag Yàlla daa fiir si boppam, ndax moom kese la, amul moroom, amul dendandoo. Kon loolu ñu bàyyi ko xel baax.
Bàkkaar ba tey bi nga xam ne wala tooñ gi nga xam ne ba tey mooy yoonu Yàlla nekku si, Yàlla du ko jéggale, mooy bi nga séq ak sa moroom jullit. Kooku moom yéen ñaar rek yéenay rendre compte. Bu la baalee fay la alhamdu, bu la baalu tamit nag nga xam ne def nga leen jéggal waaye baalu la, ah kon continuer bu ëllëgee bi si penc su la baalul ñu jël si say jëf yu baax fay ko. Su fekkee ne rek yow amoo dara si jëf yu baax, moom ñu xool ki nga séqal bor boobu ay jëfam yu bon ñu jël xëpp la ko, nga gën a di si ay bon bon. Kon mbokk yi, nan jëm a rafetal suñu diggante ñun jullit ñi, di baalante àq. Tooñ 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 lu sew la, lu ndaw la, nañu fexe ba ñun ay àq ak i tooñ du xew suñu diggante mbokk yi. Ndax jamono ji dafa jeex ba pare, dafa jeex ba pare de mbokk yi. Da ngay jékki-jékki di ànd ak nit ku la takk lool, nga jékki-jékki xëy suba ñu ne la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kooku fekkoon séq ngeen loo xam ne yow mënatoo ko koo baal, mënatoo ko jël, léegi nooy def? Te ki xas faatu moom loolu lu ñu lijjanti la. Kon nan fexe ba àq yi ñu koy baalante bu baax, di sàmm suñu diggante ak nit ñi, waaye di bàyyi xel suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Ba tey lii wane ne tooñ baaxul mbokk yi, Yàlla daf koo araamal. Alquran bari na foo xam ne Yàlla day wax ne tooñ lu bon la, nan ko moytandiku. Yàlla wax ci Alquran ne walladina yuduuna almuminina walmuminat bi gayri maktasabu faqad i'tamalu buhtaanan wa isman mubinan. Mooy ñi nga xam ne gëm nañ nekk ay jullit, moo xam yu góor la moo xam yu jigéen la, ba pare di teg nit ñi, mooy seen moroom yi rek, masalan seen moroom jullit ñi, loo xamante ne ni ay tuuma la, wala loo xamante ne ni du yoon, wala loo xam ne du dëgg, di jël seen alal wala di jël seen àq, nan jàpp nañu def naan ab ism, mooy def naan bàkkaar bu rëy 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 rëy, isman mubiinan, bàkkaar bu fës bu rëy. Te loolu kon day wane ne kon tooñ mbokk yi baaxul. Ba tey Yàlla waxaat ci Alxuraan ne wa man yafaal dhalika udwanan wa zulma fa sawfa nuslihi naaran wa kaana zalika ala llahi yasira. Képp koo xam ne yaa ngi noonoo ak jullit ñi waaye di leen tooñ, mbokk yi wax naa ko, tooñ léegi daa yaatu, di leen tooñ, boo liggéey yomal xiyam Yàlla nee na na bàyyi xel ne nuslihi naaran, nuslihi naaran, kooku na bàyyi xel ne des na ko tabbal sawar, masalan ala sabil misaal, des na ko sab tabbal sawar, des na ko atte ba pare tabbal ko sawara. Te loolu nag mbokk yi lu yomb Yàlla la, lu jëfewul Yàlla de, jëfewul Yàlla. Kon nanuy fexe, nanuy fexe. Tooñ sax moom benn baaxu si, yépp a bon, waaye buñ ko mënta bañ ñàkk, waaye nan xool sax bi oyof ndax moom xaw a tane. Waaw, waaye moom tooñ moom yépp a bon, amul ñaan tooñ bii ak bee ak bee, tooñ yépp bon, wax naa ko léegi, ñetti façon tooñ yépp bon. Waaw, ndax bee Yàlla dana bu la neexee man, bu ma neexee man Yàlla ma jéggal la, léegi bu la jéggalut. Am na nag boo xam ne moom dana du ma la jéggal carrément, du ma ko baale, man Yàlla du ma ko baale, wax naa ko léegi. Am na loo xam ne nag moom Yàlla ne dama see maanu man, yéen ñaar nit ñi yéen koy lijjanti. Waaw, bu fekkee ne ku mel ni am mor la, bëri ay bàkkaar loolu, mu leer na la lii moom àqam la, nga baal ko, du la baal de, day bàyyi ba yomal xiyam ngeen lijjanti ko rek. Waaw, bàyyi ba yomal xiyam ngeen lijjanti ko. Te mbokk yi kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu bàyyi xel tooñ bu baax a baax. Naka noonu tamit tooñ Yàlla daf koo araamal, daf koo araamal, dafa nekk lu araam, dafa nekk lu araam. Lu araam nag damay faral di wax ne, wala borom xam ne dañuy faral di wax ne jamono du mas a neex ba loolu Yàlla daganal ko. Lu xas araam moom araam na. Te Yàlla moo wax si hadiisul qudsi, jaarale ko si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Hadiisul qudsi, xanaa borom xam-xam yi danañ xam li ma bëgg wax, dafa am lu ñuy wax alquran ak hadiisul nabawi asarif ak hadiisul qudsi bokkuñ. Bu dee alquran moom kaar lépp wax Yàlla la, wax Yàlla la moom suñu borom subhanahu wa taala. Bu dee hadiisul qudsi wax Yàlla la, waaye nag lafs ya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam si lay bàyyi ko, mooy baat ya. Bu dee maanaa ba mooy bàyyi ko si Yàlla, waaye bu dee lafs ya nag moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo si lay bàyyi ko. Bu dee hadiisu nabawi nag mooy hadiis boo xam ne moom directement lépp mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu da ko doon def, wala mu jëf ko, wala nit def ko si kanamam mu fekk ko noppi si, wala loo xamante ni moom moo joxe ndigal ñu def ko, loolu mooy hadis. Kon am na hadis boo xam ne hadisul qudsi la, si Yàlla la bàyyi ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali ko. Te hadis boobu Yàlla dafa wax ne man Yàlla damaa araamal tooñ, man Yàlla damaa araamal tooñ, te nag dama koy araamal ba faw ba bisu pénc. Te nag na ngeen fexe ba bu leen tooñante seen biir.
Yaa ibaadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharrama fala tazalamu, fala tazalamu. Yaa ibaadi, yaa ibaadi, yéen sama ñëpp a si dugg. Waaw, man Yàlla damaa araamal tooñ sama diggante ak yéen seen diggante, mooy sama diggante ak yéen nit ñi, mooy yéen diggante nit ñi. Kenn ku ne la nga séq, araamal naa tooñ, bu leen jëflante si tooñ, dee leen jëflante si rafetal. Waaye yéen tamit, yéen nit ñi, araamal naa ngeen tooñ ma man Yàlla. Te nag day nekk lu araam ba kër bis pénc de. Tooñ mënut a dagan, tooñ mënut a dagan. Ba nit nag matale 100% jafe na, waaye fexeel ba yu mag yi, mu tooñ yu mag yi nga daw ko, bàyyi ko bu baax a baax a baax. Moo tax borom xam-xam yi doon wax ne tooñ si ñaari anam yi la mën a doon. Moo xam az-zulmu bil xawli, mooy nga tooñ nit ki si ay wax, at ka sat mi lu mel ni nga ŋàññi ko, mooy nga saaga ko. Kon tooñ nga ko, da nga ko saaga, deful dara nga saaga, tooñ nga ko. Te mbokk yi, saaga la yonent bi waxoon rek moo si nekk. Yonent bi daa wax, daa mas a wax ne: waa, est-ce que mas ngeen a gis kuy saaga ay waajuram? Ñu ne ko déedéet. Mu ne képp ku saaga waajuru jaamur, jàppal ne saaga nga sa waajur. Te mbokk yi, léegi même ba si borom kër yi léegi da ngay dégg kuy saaga sa njaboot. Léegi du dóor sax, waaye bala leen laa dóor dañuy jaar fa gën a ñàng. Léegi yow xale bi yaa ngi koy yar, mais yaa ngi koy tàmmal lu bon, mooy yaa ngi koy tàmmal saaga. Boo liggéey moom mën naa jàpp ne saaga lu baax ndax baayam heure da laa def. Kër yi, si biir kër yi léegi kilifa yi, yow mi war a yar sa doom, yaay naan di saaga sa doom, di ko wax baat yu ñaaw. Léegi moom bu fekkee ne xale, te xale lu mu xas tàmm rek tàmm na ko, mën naa capter baat yooyu, yaakaar ne baat yooyu day yare. Bu ëllëgee bu nekk mag, baat yooyu moom tam moom da si continuer di yar rek. Kon ñu bàyyi xel bu baax ni ñuy yare xale yi. Xale mën nga kaa yar te doo ko saaga. Naka noonu alxiiba, jëw, tooñ la, tooñ la si wax, tooñ la si wax, jëw tooñ la si wax. Naka noonu an namiima, rambaaj, tooñ la nit ki si ay wax, mooy sosal nga ko, dem nga sa Sëñ Seex Buso ne ko Jaañ moo la wax nangam, dem sa Jaañ ne ko Sëñ Seex Buso moo la wax nangam, jaxase ngeen seen diggante, rambaaj nga leen. Kon da nga leen a tooñ si ay wax. Naka noonu li ñu wooyee alxasf, xas mooy nga koy tuumaal masalan, wala ngay teg si derem bi lu ñaaw. Amoon na si jamonoy saxaaba, Sayyidina Aysa defoon nañ ko ak saxaaba yu bëri, daane alxasf, di teg seen der yi yoo xamante ni lu ñaaw la. Tooñ si ñaar yooyu lay amee, moo xam si wax la wala jëf. Wax nañ léegi yi nga xamante ni mën na la kaa tooñ si ay wax. Bu dee si jëf, nit ki mën na laa tooñ si ak li ñu woowee az-zulmu bil fi'li, te mooy masalan nga rey nit ki, da nga kaa tooñ, te si jëf nga ko tooñee. Wala li ñu wooyee sàcc, nga jël alalam te mayu la ko, da nga kaa tooñ si jëf. Wala boog li ñu wooyee xiyaanatul amaana, ngeen am lu leen diglante yéen ñaar ba fas ko ba pare nga war ko, war ko. Soo ma defalee nangam, ñaa la jox nangam, mu defal la la pare joxoo ko ko, kon da nga kaa wor, kon da nga kaa tooñ, kon tooñ nga ko. Ak li ñu wooyee aklu riba, mbokk yi, lekk riba. Loolu nag mbokk yi moom buñ ci toogoon, loolu ab thème la, thème mu boppam la spécial, lekk riba. Waaw, surtout nag si ni ñuy jëflante, li ñuy woowee almuamala, diggante jaay ak jënd. Riba dafa sew. Riba dafa sew. Ndax Yàlla wax ne ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Daganal naa jaay ak jënd, waaye damaa aramal, ndax dafa xam ne, Yàlla dafa xam ne jaay ak jënd riba mi ngi seen biir. Ndax lu ndaw lu sew mën ngaa peesal nit ki fekk lekk nga ribaam. Kon loolu ba tey dafa nekk li ñuy wooyee al zulmu bil fi'li. Naka noonu az-zina, njaaloo, moom tam nga njaaloo nit, da nga kaa tooñ si ay jëf. Naka noonu aklu maali naadi bil baatil. Yow daal moom sa dund gépp mooy di diil ak nit ñi, di lekk seen alal rek. Koo mënta nax doo mën a jëflante ak moom. Loolu tamit tooñ la, mbokk yi, si ay jëf. Moo tax Seexul Xadiim radiyallahu anhu dafa wax sa Jawharu Nafis daan ne: zumal mazalimu atat xismayni amwalan agradan bi xayri mayni. Mu ne tooñ, na ngeen bàyyi xel ne si ñaar ñii lay dikkee. Moom Seexul Xadiim moo ko wax. Ñaar yooyu ba nag mu ne si alal lay doon wala si ab der. Mooy wax naa ko léegi, alal wala der. Der nit ki mooy nga di ko jëw wala nga di ko rambaaj wala nga ko waxal lu mu waxut, wala boo nga jël alalam amwaalan, wala nga koy fexe noo koy naxe. Te loolu amul sikk sàkk goo xam ne lu wér la. Léegi nag mu teg sa moom Seexul Xadiim daan ne alal yi dee leen ko delloo seeni borom, Su fekkee ne bi nga ko jëlee sa xel demaan na ba tourné ne yow kat def nga lu araam, te fekk nit ki mi ngi jamono di dund, fexeel nga demaat donte aw 20 la nga jël delloo ko ne ko am lii kat maa ko jëloon si yow. Moo tax mu ne fal yardu dil amwaala lil arbaabi in wujidu dëhra bil artiyaabi. In wujidu dëhra, su fekkee ne fekkaat na leen si jamono, demal bu rëy, bu rëy da xam da nga kaa tooñoon, demal. Ndaxte xam maanaam loolu naan gàcceeg àdduna moo gën gàcceeg alaaxira, mbokk yi. Gàcceeg àdduna moo gën gàcceeg. Am ñoo xam dañuy rëy, mën nañoo tooñ nit ki sax, waaye rëy nañ koo jéggalu ngir lan? Ah, moom kat moo jëloon sama nangam, dem na ba siiw te bëgg na kaa delloo, mënu koo delloo, léegi rëy na nag du ko delloo, mu fàttuwaale bàkkaar boobu. Mbokk yi, loolu baaxul. Mu rëy, demal nga delloo ko. Su fekkee ne nag dem nga ba fàttaliku ko te ka nga jëloon alalam moom faatu na, nekkatu fi, bu fekkee alal la, demal nga jox ko ña ko war a doon, li waarasihim, moo xam ay doomam lan, moo xam soxnaam la, moo xam jabaram la, moo xam ay rakkam la, moo xam maamam la, moo xam papa, ñu ko war a doon rek nga dem jox leen ko. Waaye nag koo xam ne waru ko doon, bu ko jox. Moo tax mu ne thumma ida lam yujadu fal yurdidi li waarisihim bila taraddudi. Su fekkee ne yow dem nga ba xalaat ne kii kat jëloon nga alalam te moom faatu na, nekkatu fi, demal nga jël alal ja nga jox ko ñu ko war a dondu, ñu jël ko. Su boobaa yow mën na tooñ jooju mën na laa wàcc. Su fekkee ne nag kenn nekku fi koo ko war a jox, man nga kaa saraxel, man nga kaa saraxel alal ja, man nga kaa saraxel. Léegi nag boo ko saraxee nga yéene ko yool ba, waaye nag di bëril ay astaxfirullah, looy jéggalu Yàlla, ndax Yàlla mën naa am mu jéggal la. Moo tax mu ne zumma ida lam yujidu tasadduqa anhum biha kada xaka man xaqaqa. Loolu borom xam-xam yi ñoom noo ko tënk, mu nekk lu wér loo xamante ni nit ki su ko defee rek tooñ jooju mën na ko wàcc. Su fekkee ne nag nit ki da nga ko, li ma doon wax léegi mi ngi nekk si tooñ nit ki si alalam, mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon ne su ma masa atat xismay ni am waalan. Kon li ma doon wax léegi mi ngi doon wax si alal ji noo ko war a delloo. Su fekkee ne mi ngi dund nekk fi, demal nga delloowaat ko alal ji, tooñ bi wàcc na la. Su fekkee ne nekku fi, nga jox ko ñi ko war a dondu, tooñ ja wàcc na la. Su fekkee ne nag ñi ko war a dondu nekku fi, moom nekku fi, saraxeel ko alal jooju, waaye nag di bëri looy jéggalu suñu borom subhaanahu wa taala. Su fekkee nag nit ki da nga koo tooñ, teg si ab deram loo xamante ni du noonu, mooy nga jëw ko wala nga rambaaj ko, far Yàlla dogal moom nekku fi. Su boobaa Seexul Xadim nee na su fekkee ne ku teew la, mi ngi dund, demal nga jéggalu ko: bisub nangam kat, ah, jëwoon naa la, waxaloon naa la nangam ak nangam, baal ma. Bisub nangam kat, tegoon naa sa der bi nangam ak nangam, baal ma. Bisub sangam kat, waxaloon naa la nangam ak nangam, baal ma. Wa in kaana haadiran, su fekkee dafa teew. Moo tax mu ne wa yastaillu kulla ardin akala bi xiibatin aw xasfin aw satama jalla. In kaana haadiran nag, in kaana haadiran. Waaye nag wa amma in fuqida fal yuksiran xayran laallahu yajid. Su fekkee nag ndeysaan da nga koo jëwoon wala da nga kaa rambaajoon, da nga kaa wax su da ngaa tegoon si deram bi lu ñaaw, da nga kaa njort loon loo xam ne du ko def, far Yàlla dogal sa xel tourné waat ba nga war koo jéggalu te moom faatu na, nit solo la. Kon naka te nit ki boo ko tooñee mën nga kaa delloo, nit ki boo ko tooñee mën ngaa delloo tooñ ba bàkkaar bu wàcc la. Comme ni ma waxoon léegi, boo tooñee suñu borom subhaanahu wa taala si yoo xamante ni mooy da ngaa war a julli, julli woo, soo jullee bàkkaar wàcc na la. Su fekkee da ngaa war a woor ba weeru koor jàll wóoroo, su fekkee teyoo ko, soo ko fayee masalan wàcc na la. Su fekkee da ngaa tey soo kafaaraa def la nga war def, wàcc na la. Su fekkee da nga am alal wala joxe asaka, joxe woo ko, soo ko joxee wàcc na la. Su fekkee da ngaa jël alali nit ki, su dee dund soo ko fayee wàcc na la. Su fekkee ne moom faatu na ba jóge fi, fayoo ko ko, demal jox ko ña ko war a doon, soo ko joxee wàcc na la. Su fekkee ne ña ko war a doon nekkuñ fi, sëñ bi neen da nga koy saraxeel te yéene ko yool bi, waaye nag di bëril ay looy jéggalu suñu borom, di bëril looy ñaan suñu borom ndax mu jéggal la. Su fekkee nag da ngaa teg si deram bi loo xamante ni masalan da nga koo ŋàññ, da nga koo jëw, da nga koo rambaaj, su fekkee Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee teew na, mi ngi dund ba léegi, demal nga jéggalu ko: bisub nangam waxoon naa la nangam, bisub nangam jëwoon naa la, bisub nangam defoon naa la nangam, mu jéggal la. Su fekkee nag Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee ne kooku dafa faatu nekku fi, Sëñ Tuubaa nee na fal yuk siran, na nga bëril, jël bëril aw yiiw di ko jëma si moom. Sëñ Tuubaa ne laal la, dafa yaakaar laal la mën naa am loolu fekk ko fa, wala loolu nga doon def suñu borom nangu ko ba mu bëri ba sax lam la yore loon la nga ko defal ëpp tuyaaba ji. Su fekkee nag tooñ, mbokk yi, dafa am ay lor, ñu bàyyi ko xel. Tooñ dafa am lu mën a gàllankoor nit ki, la ñu woowee li arab athaaru zulmi wa madaaruhu, ay loram ak ay jeexantalam.
Bokk na si yooyu li ñu wooye azulmu sababun fi kathirin min al masaib. Tooñ, mbokk yi, day waral nit ki du bëri ay jafe-jafe, di dugg si ay musiba, du bëri ay gàllankoor. Ndax mbokk yi, nañ bàyyi xel ne yonent bi daa waxoon ne ñaanu ku nu tooñ Yàlla du ko delloo ginnaaw de. Nañ bàyyi xel loolu. Nit ki mën nga kaa tooñ, ëpp ko doole, ëpp ko alal, ngeen dem tribunal, nga jël avocat gañe ko fa, waaye mën na laa ñaanal, Yàlla day nangu tooñ googu. Tooñ googu, ñaan googu Yàlla du ko delloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon, ñaanu ku ñu tooñ, man Yàlla du ma ko delloo. Comme ni mu waxee ne dee leen bëril ay ñaan si yowmul jumaa, rawatina tàkkusaan jëm kaw, na ngeen bàyyi xel ne ñaanu ku ñu tooñ tamit noonu la mel. Léegi nag nit ki da nga koy tooñ ba pare, ngeen àgg fa ni attee, nga ëpp ko doole, jaar sa suuf, fexe ban tëj ko. Boo demoon tey jii masalan brigade bee, da nga fekk ñoo xam dañ leen tëj sax ba pare te fekk dañ leen tooñ. Li ko waral mooy dañ leen a jaay doole. Waaye nan bàyyi xel ne bis dana ñëw tamit nag, Yàlla dana leen wax kan moo am doole ak kan moo war a jaay doole. Kon mbokk yi, tooñ day waral nga dugg si ay musiba, day waral nga dugg si ay gàllankoor, jafe-jafe yi àdduna. Kon loolu ñu daw ko bu baax, moytu na ko ndax baaxul. Naka noonu mbokk yi, tooñ day waral ak alkande ak perte. Az-zulmu mulhiqun bil hilaak wal xusraan li saa'ibihi. Tooñ day waral ak alkande, ndax bu fekkee ne yow moom si tooñ rek si ngay dëkk, di jël alal nit ñi di lekk si maa tey, jàppal ne ak alkande da ngay am, ngay nekk, waaye ak perte. Ndax yow da nga kon ni nga perte mooy sa àdduna gépp te dund gépp da nga kaa passé si lu naqar Yàlla. Sa àdduna bépp da nga kaa passé si loo xamante ni si nax nit ñi la. Loolu nag na nga bàyyi xel ne fa mu lay xaar rek mooy, fa mu lay xaar mooy sa mujjantal, sa mujjantal la lay xaar. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, di jëm a jëflante ak nit ñi ak rafetal suñu kéemtalaay kàttan, di moytandiku tooñ. Li ma wax léegi, az-zulmu muwajjabun li duhaa innaas bi ba'duhum ala ba'din. Wax naa ko léegi, tooñ mbokk yi day waral nit ñi di la ñaanal, di la móolu. Te dañuy faral di wax ne gémmiñ gu am barke kenn xamu ko. Mën ngaa tooñ nit ki mu ñaanal la ak dee, léegi-léegi nga génn faatu. Mën ngaa tooñ nit ki, mbokk yi, mu ñaanal la torox, Yàlla nga torox, nga génn torox. Mën ngaa tooñ nit ki mu ñaanal la, si ngay doxe yow ba dootoo bàyyi sàcc, si ngay doxe yow ba dootoo bàyyi def lu aram. Loolu nag mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ñuy rafetal suñ diggante ak nit ñi suñ kemtalaay kàttan, te xam ne mbokk yi, àdduna bi dafa jeex ba pare, dafa jeex ba pare. Wax naa ko léegi, tooñ, ñetti façon tooñ yi am, benn baaxu si. Mooy tooñ bi ngay tooñ sa bopp, ak tooñ bi ngay tooñ Yàlla, ak tooñ bi ngay tooñ sa moroomum jullit. Wax naa ko léegi, tooñ bi ngay tooñ sa bopp mën nga koo dab dabaatal, mën nga kaa dab dabaatal, mooy da ngaa war a def farata te defoo ko. Soo defee farata ba, tooñ bi wàcc na la. Tooñ gi nga tooñ Yàlla nag, Yàlla wax na ko léegi, man Yàlla bàkkaar bi ma gën a bañ mooy bokkaale. Ba Yàlla bokk bàkkaar bi ma gën a bañ mooy bokkaale, te man Yàlla du ma jéggal ku may bokkaale. Kon ñu moytandiku ko bu baax a baax, te xam ne Yàlla kenn la, amul morom. Beneen tooñ bi nga xamante ni wax naa ko léegi mooy yoonu Yàlla nekk si, mooy tooñ bi nga séq ak sa moroomu jullit. Yéen ñaar dong yéen a ko séq. Su fekkee ne da ngaa jël alalam muy dund, demal nga delloo ko ko. Su fekkee ne dundul, jëlal alal ja nga xool ña ko war a dond. Nit ku ne bu faatoo am na ñu ko war a dond, la ñuy mooy ñi la jege. Asbaabul miraasil wara salaasa kullun yufiiduhu rabbu nikaahun wa walaa'un nasab maa ba'dahunna lil mawaaris sabab. Comme ne ko borom mat nu rax bi nettalee, nga jël alal ja nga delloo ko ñooña. Su fekkee ne nag kenn nekk si ñooñu, saraxel alal ja te bëril aw yiw. Su fekkee ne da ngaa tegoon si deram bi loo xamante ni lu da nga kaa jëwoon, wala da nga kaa rambaajoon, wala da nga kaa waxaloon lu, wala da nga doon xas, mooy da nga ko doon tuumaal di njort si moom lu bëree bëri. Su fekkee mi ngi fi, demal nga baalu ko. Su fekkee nag dafa faatu, del bëril aw yiw si moom di ko ñaanal, ndax mën naa am suñu borom jéggal la. Kon mbokk yi, ñu bàyyiwaat xel bu baax li ñuy woowee almuamala, ni ñuy jëflante, loolu lu mat a bàyyi xel la. Yàlla Yàlla sàmm ñu, Yàlla Yàlla aar ñu, Yàlla Yàlla taxawuñu, Yàlla Yàlla defal ñu tawi lana umrana saxiix lana badanan wahab lana rusda wa tawfiqa. Yàllaaw Cheikh Mouhamadul Muntaxa Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Suñu kilifa diine yëpp Yàlla na fi yàgg te ànd ko wér. Yàlla Yàlla defal ñu alladina yastamiuna alxawla fa yattabiuna ahsana. Barke Seex Xaadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.